Waa jotaay bi li ko waraloon lenn rek la, ndax man Fama mu ndaw xamee lu mu ko benn xarit, yow kese kese laa ko xamee, si ku muy àndal, macha Allah, yow dong laa ko xamee. Ba tax na Fama léegi lekkatul, Fama naanatul, Fama waxatul ak man. Xam nga lan lay def? Day tëju néegam di jooy, di dem, du ma tàggu, du wax ak man, nam daan def ak man lépp Fama mu ndaw da koo bàyyi. Li waral lool nag man xam naa ko, Mamadou moo waral lool. Moom Mamadou la bëgg. Waa ne Mamadou man waxtaan naa ak moom, bi ma waxee ak moom mu xamal ma ne ma moom Ummi la bëgg. Nekkul lu ma neex nag, parce que Fama man maa ko yar ci biir kër gi. Bu doon sama sago Fama lay takk, dem takki keneen muy ñëw fii ci kër gi. Fama lay takk, Fama ne ci biir kër gi, du génn kër gi. Comme nag yaay doomu ndeyam, bu ma jaaxlee yow rek laa mën a woo.
Dëgg la bàjjen, def nga li nga war a def, parce que yaakaar naa ne sama diggante ak Fama Ndaw umpale woo ko. Du tey, démb la woon. Te bàjjen wax nga lépp. Fama Ndaw mi comportement bi mu amee nii lépp rek Mamadou ko waral, parce que bàjjen, Fama Ndaw dafa bëgg Mamadou. Comme ni nga ko waxee, Fama Ndaw lekkatul naanatul. Te man bàjjen gëm naa ni Fama Ndaw mii nga téye ko ci biir kër gi boole koog Mamadou muy soxnaam moo gën nga dem ailleurs jël xale boo xamante ni xamoo jikkoom bàjjen, xamoo jikkoom guddi. Bàjjen, te xale jigéen yi double visage lañu am. Te Fama Ndaw mi lu nekk ci moom lu ne bàjjen yaa ko ci def. Te Fama Ndaw benn comprimé rek la am te yéen a ko yore, muy Mamadou mii.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu dëgg la. Waane nag lépp Mamadou la rek. Su ma déggaloon du yegg si fii lépp, kon du toogaay bi sax du am. Lépp Mamadou la. Waane Fama moo war a delloo si xelam rek, moo xam ne man bu doon sama sago comme ni ma commencé woon rek dama fay delluwaat. Bu doon sama sago rek Famaay des ci kër gi.
Dëgg la bàjjen, waaye bàjjen bul fàtte ni Fama Ndaw mii yaa daan dëkkal ci noppam yi diggante moom ak Mamadou de. Te Fama Ndaw loolu la jàpp depuis mu nekk xale ba ni mu màggee, mosoo gis mu fréquenté benn góor, lépp ndax Mamadou. Yow xam nga lépp. Ah, te bàjjen war baaxul de.
Ka dige bor la, ñàkk kaa jëfe bàjjan war la.
Waa bi sa bopp bi damaa bëgg na nga xam noo ciy def, nga takku ko wala nga wattu. Takku ko, soo takkee dalay jàpp.
Man daal vraiment aawa yaay yow mënoo comprendre quoi. Xanaa da nga yaakaar ne yow ku jug rek takk ay njañ.
Waaw, loolu dëgg la, mais man mun naa takk ñañ. Da ngay indi puso ak wëñ ma takkal la ko.
Yow yaa may takkal?
Waaw.
Baa doo takk ma takk, ah astafurlah, baa doo. De dara, damay kii rek, damay kaf rek, du dëgg. Mais en tout cas fan yii daal sama xel dafa am ci lu mu nekk. Waaw, parce que sama xel dafa nekk ci ñu dem seeti tonton Ousmane, ndax seetlu naa depuis ba ñu fa jugee ba tey demaatuma fa, te aussi loolu rafetul. Comme Saliou Diop day doog a jóge Istanbul te invité woon na ma mook soxnaam Mame Marème, ma bëggoon bu ñu dem ci diine ba ñu jaar fa gis tonton Ousmane, mu gën a rafet.
Moom foo leen dem nag dafa yàgg de, bi nga amee li nga bëgg ba tey fàtte nga ko. Te sa nijaay comme ni mu nekkee sama nijaay, du xam nga loolu.
En tout cas bu dul dara sax gis naa tonton bi ni mu sonne ci sama diggante ak yow. Des fois da ciy daj loo xamante ni damay am kersa sax di ko woo téléphone. Mais nag sant Yàlla quoi, ndax sëyu xale yoo gis rek faa mu am mag boo xamante ni moo leen di épaulé ngir sëy bi gudd fan. Mais maa ngi rappelé wu bébé benn jour, mooy temps yi ñu meroowee man ak yow. Non, man maay génnee sama buntu kër rek taseeg tonton bi kenn muy waaxu ñëw, noo cee laa nangam nangam di appart kenn xool ne daf may dóor ah.
Da lay dóor de.
Waaye sa nijaay di asthmatique kan lay dóor? Booy dënn baa ngi naan nii, naa ngi maa ngi naan kii su ma ko laalee mu dee fii. Ñu naan rey na nit, fekk ne yow dee na bu yàgg.
Dina ko dégg.
Mais vrai jantal tonton la quoi. Vrai vrai jantal tonton mooy Ousmane Kane.
Jigéen tëdd si néeg bi mel ni góor. Xasaw. Kenn xamul lu mu doon. Lambar lambare rek. Tànk yi fekkee sa poche dañu fekk la fa. Waaye fan la fekk maa ngi taxawaalu rek. Jigéen fekk nañ seen valeur ndax genre yi. Mën naa jigéen am classe tuuti. Léegi lal bi yëpp a froissé. Ñu bale ba sa tax mu set. Day ànd ak fobeere tuuti, laas tuuti eau de javel, na xet bi génn si néeg bi. Waaw, góor sax bu xasawee nii.
Eh eh, yow koy waxal? Yow kan ngay waxal? Mais yow yaa fuuy te ëppal. Yow lan moo la metti, lan moo la naqari? Mooy Mamadou man la bëgg, man la def ci xolam. Yow loolu moo lay kolobanti leen di nga dee. Yow lan la dalal? Xam nga ne Mamadou faalew la, du xool lu mel ni man di la soxla yow. Yow yaa soof.
Yow mii yow. Yow daa fekk pare na. Jógal ma defar lal bi. Jógal ma gën ma defar lal bi gaawal.
Yow yaa ngi may ut de.
Dama ne nga jóg ma defar lal bi.
Yow eh, xam nga lan la yow yaa ngi bëgg a ëpp.
Eh, jugal ma
wuy ma fii gis nga yow gis nga ma xool ma xool ma xool ma maa la loo maa la laaj gis nga dama lay noq. Yaa réew.
Fama Ndaw.
Yow.
Eh Fama eh.
Dama lay noq ba maye sa kaw tànn bee.
Yow Eh
essayé ko. Dinaa la ñuus sama daal ba ñu besan kër. Naa la noq ba futti la yow.
Fama. Fama Ndaw.
Essayé ko.
Waa Fama. Fama lii lan la? Ah Fama. Dama lay laaj ndax yow nii laa la yaree ah.
La ilaha illallah.
Am toog acca topp sama loxo bi.
Yow de bu la leeree ne pare guma ci yow. Li ma wax sa bopp.
Topp sama loxo bi nga naan pare gu ma si yow.
Yow nga mel ni góor yow góor rek nga may saf sama ma saf saf ak jigéen.
Ummi ay waay Maa ngi jéggalu de.
Maman, garaaw.
Non, Fama Ndaw de yarewu ma ko nii. Man de xaw ma kañ la nii, ndax lii da nekkul jikkoom. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, maa ngi jéggalu.
Maman, amul solo. Li mu nekk yow la rek, mais man sama benn moroomu jigéen du ma yem.
Dëgg la, maa ngi jéggalu.
Maman, bàyyi ma ñëw dem.
Déedéet, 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 déedéet.
Non, bàyyi ma ñëw dem.
Toogal léegi Mamadou ñëw.
Non, non, moo waxoon ma xaar ko, mais garaawul, bàyyi ma dem.
Waaw.
Dinaa ko woo.
Toogal rek, toogal.
Amul benn solo, maman, bàyyi ma dem. Merci beaucoup.
Ay yow.
Billaay garaawul.
Ah, mënoon ngaa xaar ba ci kanam bi.
Amul solo.
Ah.
Bàyyi demal ci maman. Merci beaucoup.
Yaa ngi dem. Waa, nuyu ma waa kër. Ah, ay maa kontaan. Gis nga nit ki day jël li mu moom. Lii yaa ko moom. Man damaa mës a gis gone bu jigéen buy wëri góor. Ah, xale bu jigéen day toog si peggu ndeyam bëgg ku baax ñëw takk ko. Nii nga def daal, kontaan naa si.
Bàjjen, lii lu ndaw la de, kii dootul tegati tànkam ci kër gi.
Maa la ko wax.
Fekk am nga jom.
Ah.
Fi dugal ci.
Ñëw guddi, ñëw bëccëg. Waay, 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 kontaan naa.
Pare woo bët.
Ah.
Taxi. Bàjjen, kii jeexal na fi.
Kii daal def ko nii rek, yow daal jàppe ko nii. Xam nga dem yeggal li ma doon def.
Yaay sama bàjjen.
Waaw.
Xaaral ma jox la Awa, après ñu yeggale. D'accord. Oui.
Oui, ça va. Ci loo nekk? Ay yow, namu nan la de. Maa ngi nii, yow ko dangaa war a ñibbisi, dangaa yàgg foofu trop. Mais comme yaa ngi ci jàmm rek, baax na. Ok, xaaral ma jox la ko.
Allo. Ni ma la ko waxee woon rek, boobu ba léegi sa doom ndey Seydou ci lu ma neex rek lay dox. Lekk bu neex bàyyiwul, jus, ndox bu sedd, lépp moom moo koy indi. Instant moom maa doon princesse sama biir kër. Waxuma la nag, 12 pro la ma teggil bu bees tàq la ma dajji laa la wax. Nee ma ko am wuyoo ko. Instant yi mu ngi neexal da, ñaanama Yàlla ma continuer. Waaye naka sedd bi foofu? Laay sedd na de. Neige. Ñu ne tey fii tàng, bu subaa mu sedd, ñu ngi nii rek. Maa ngi tane. Maa ngi muñ sax de, bilaay. Non, Seydou dootuma ko toppati, na sa xel dal. Dootuma ko topp. Dégg naa la, waaye namu naa la, ñibbisi. Waaye Fifi de, Awa de léegi nangu naa ko ci yow. Na la leer nag, dégg nga ma. Awa moom léegi sama Awa la. Waaw kay. Waaw, baax na. Dinañ ko dégg.
Ah, am naa gan tey nag. Toogal, bismillah.
Ça va?
Ça va, sant Yàlla. Na ngeen def nag?
Ñu ngi sant bu baax.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa sonnuloo si yoon bi?
De, sonn ma ci yoon bi nag.
Wax dëgg Yàlla de, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Parce que Mamadou moo la woon jël si, maanaam papaam da ko woo, am fu mu ko yónni. Loolu moo tax ñu siy jéggalu nag bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi jéggalu.
Sama doom jooj moom lu mu def rek noonu la, wax dëgg Yàlla. Te ni ma tegtalee aussi, macha Allah. Réeru ma benn yoon, yoon bi neex naa xam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Waaw. Naka waa kër gi?
Ñoo ngi nii rek. Ñëpp a ngi si jàmm, ñëpp a ngi si jàmm, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi si jàmm.
Waa Adja Fama. Ah, xanaa waaj bu yàgg rek. Yàlla nag mi ngi koy doog a dogal tey. Ndax sama tànku tey yi moom ñëw seet si sama doom bu góor. Ndax nit ki de boo seqeek moom àdduna, teraanga ak lu baax ak jëfin ju baax ci xale, mu xaw a am ab diir nag may waaj rek, comme ni ma la ko waxee, tey la ko Yàlla dogal. Ma ne xaaral ma ñëw seeti ko nag, nemmeeku ko, xam ay waajuram. Ndax Mamadou fi mu ma jëlee moo sori. Ndax daf maa sauvé. Waaw, ndax mën naa ne bu dul woon moom, tey duma toog fii di wax ak yow. Ki jot sa bakkan, kooku mënoo koo fay. Maa ngi koy ñaanal nag fu ma toll. Def ko nag comme doom bu góor bu ma jur sama biir bi, ndax li ma defal dafa rëy. Ñëw nag di ko seet si. Nemmeeku la. Waaw, diggante bi nag xaw naa yàgg. Te xam nga day doom bu góor. Man it sama taaw doonu jigéen. Léeg-léeg mu ñëw seet si ma ba am na lu Yàlla def seen diggante. Waaw. Ma kontaan ci lool it, sama xol sedd ci lool. Waaye nag loolu yi taxumaa jóg.
Dama ko ci doon dugal noonu rek. Waaw, sama doomu góor daal moo ma taxoon a jóg tey seet si ko, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, kontaan naa trop, dëgg Yàlla. Waaye Mamadou moom, lii nga wax si moom bettu ma. Ndax ba mu juddoo ba léegi nii la mel. Kuy moroomu yaayam jox na la cër. Dëgg Yàlla, baax na, tey bëgg na mag, suturaal na mag.
Dëgg la.
Du romb mag mukk war koo dimbale romb ko. Non, loolu di jikkoy Mamadou. Dëgg Yàlla, kontaan nañ trop si lii nga seedeel Mamadou. Bettu ma tamit si moom.
Dëgg la.
Ah, Mamadou nag fii la dëkk. Fii mooy këram. Muy xale bu baax. Bokk nag si famille bu baax. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Law la ca. Xale yi nag ñooy génn di tànn ji. Bu ñuy wuti sax doo leen yëg.
Dëgg la.
Seeni bëgg-bëgg bopp lañu yor. Waaye Mamadou de, jabaru yoonu Yàlla mi ngi fii si kër gi, muy Faama mu ndaw.
Mon amour. Sama bopp yëpp a ngi metti. Il est tellement bon. Mosuma gis góor mel nii. Jël naa sama plaisir boobu moom. Ku bëgg nag jël des ci des. Ma ne jël naa li ma bëgg.
Oh là là. Merci.
Eh, ne me parle même pas. Bul wax ak man. Est-ce que yaa may dégg? Ndax yow baadoola nga, jaam nga, imbécile nga teg si. Yow baaxoo sax yow. Xamoo li xew. Yow li xew yow yaa ko gën a xam. Xamoo li xew te nga nekk fii si biir nga ne xamoo li xew.
Wuy ma, min naa sa yii. Kaay nga toog ma pare aussi ñu dem. Min naa sa yii ngay def. Min naa sa
Yow dimbali ma waaye nga ne man uy ma. Bul ma sax jege.
Bee lan la toi aussi?
Yow bul ne ma bee ah. Bul ne ma bee. Xaw ma lan la laa wax, xaw ma lan la. Yow da nga baadoole, yow da nga bon, nit bu bon nga.
Waa kaay toog.
Yow joroo bu ma laal, bu ma laal de.
Waa kaay kaay.
Bu ma la na ma tus. Bàyyi di ma laal, bu ma laal, bàyyi ma. Xoolal, te xam nga lu ma la bëgg a xamal. Suñu kër sa tànk bu mu fa dëgg, foofu laa yem ak yow, jaam bi nga.